Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokk yi àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun si suñu góor gu mag gi nga xam ne moo génn àdduna noppalu, di bàyyi Tafsir Sakho. Mu nekkoon jàngalekat, nekkoon di borom xam-xam, waaye it daan bégal jaamu Yàlla yi ci kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu liggéey lislaam lu am doole, liggéey lislaam lu bari. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu xaare ko àjjana, Yàlla leeral kanamam, barkeel gannaawam, waaye wuutu ko ci njabootam. Wuyu fekk ji na magam ju baax ja di bàyyi Alaaji Ibrahima Sakho mi nga xam ne nii moo fi taxawee woon taxawaay yooyu nga xam ne fuñ toogaan ci tànt, jàmm Yàlla yëpp bég, ñëpp kontaan, ñëpp seen xol yi sedd ci kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay seen jëf, waaye it barkeel seen njaboot. Yàlla na leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeru. Liggéeyal bi ñu liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla bu mu leen humpu bi jaay sidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Kon nag lislaam ñàkkati na nit ku mag, lislaam ñàkkati na borom xam-xam, waaye it baas yi ak tant yi, gàmmo yi ak ziyaar yi ak daayira yi ñàkk nañ. Kan lañ ñàkk? Suñu baay Tafsir Sakho rahmatullahi alayhi. Yàlla na yërëm ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko, taxaare ko àjjana, Yàlla fay ko jëfam bi jaay sidil wujud alayhi salaatu wasalaam, mu ànd ak Yonent bi ca àjjanatul jannatul firdawsi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.